Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu topp ci internet bi, rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Tey nag mbokk yi, dañ leen indil ci gént armal. Xam ngeen ne armal mooy yéene dugg ci jaamu Yàlla ci ñaar yi, muy aj wala umra, lëkkale ko nag ci ay jëfi yu Yàlla ci yaar yooyu, niki talbiya wala raflewu. Loolu mooy armal ci gàttal. Bu dee ci gént nag, mën naa tegtale lu bari ci ñaan gu nangu, mën naa tegtale ak njëggal ci ak wàlla, mën naa tegtale ak set, mën naa tegtale xéewal, mën naa tegtale sax ak aljanna. Masalan, bu fekkoon na ko xam ne ku faatu la, nga géntal ko, nga gént ko mu armalu, loolu dana tegtale ñu lay xamal ne nit ku baax la woon benn, way laa ñu lay xamal ne mi ngi ci xéwal Borom bi subhaanahu wa taala ñaar, way laa nga ko doon sàkkul ñaan lu mel ni jéggal wala istigfaar wala di ko saraxel Yàlla wan la loolu. Ba tey loolu dana tekki lan ko doon defal luñ nangu la. Bu doon jéggal goo ko doon sàkku, jéggal gi Yàlla jéggal na ko. Yu mel noonu dana koy dikke ci gént. Ñaare, bu fekkee nag koo xam ne ku feebar la, maanaam ku feebar te di tawat, mu gént di armal, bul fàtte ne bari na tawat yoo xam ne yu mette mette ak yenn tëraay yu yàgg yi, Borom bi subhaanahu wa taala lu mu ciy jublu rek mooy setal kooko ci bàkkaar. Nga xam ne am na bàkkaar yooyu xeeti tawat rekk koy dindi ci nit. Bu ko defee tëraay bu yàgg boobu nag, bu demee ba bàkkaar ba set, suñ Borom soog ko fi jële. Loolu xéewal la ci xéewal Yàlla yi. Xaj na dana metti nag ci gis-gisu nit ñi, waaye baatin ba bu làmb loolu moom maanaa lu am solo lay doon ak jéggal lay doon. Kon ñaare, bu fekkee ku tëdd tawat nga gént ko mu armal, tekki ak set ci bàkkaar, dana tekki it dig bu jege ci moom, maanaam dig bu jege ci moom, faatu bu jege ci moom. Ba tey bu fekkee koo xam ne ñaare kuy faral di liggéey tur Yàlla la, moo xam istifaar yu bari yu muy def la waaye yu mel noonu, mu gént armal, mën naa tegtale ak njëggal ci moom ak set ci bàkkaar benn, mën naa tegtale ak daraja ci moom ju ko Yàlla jox. Ba tey mën naa tegtale ak aj Màkka boo xam ne ñu wane ko noonu guy dikk ci moom. Bu dee koy listixaar lu mel ne tukki nag, gént armal, dañ koy xamal ne yoon wu leer la, yoonu jàmm la. Fekkoon na koy listixaar sëy ba tey, wala kuy bëgg dugg ci sëy, gént armal, dañ koy tegtale ne ku am diine la, nit ku yiw la. Ba tey bokk na ci tegtale ku ñu woo Makka, muy ku gént armal ba noppi di wax la bayka, te mooy tekki wuyu naa la yow Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu mën naa tegtale ku ñu woo Makka. Waaw, bu dee ku tawat, dee dem àjjana lay tegtale. Bu fekkee ku nekk ci jafe-jafe gént armal, moo xam kaso la nekk, moo xam ay bor yu bari yu ko jat, moo xam ci jafe-jafe yu metti la nekk daal, léegi Yàlla génne ko ci, léegi Yàlla teggil ko ko. Ku gént di joxe lu mel ne sa baay armal wala sa yaay wala xeet yu deme noonu, mën naa nekk ak dem màkkaam guy jigo ci yow. Waaw, ku gént di fóot sa armal wala ñu la koy fóotal, benn la rek, loolu day tekki ak set ci bàkkaar, day tekki ay jafe-jafe yu deñ. Kuy xëccoo dara nag, moo xam palaas la wala marché wala yu mel noonu, bu fekkee da nga gént armalu, ñaare yaa ciy jot. Maanaam bu fekkoon na palaas la, danga ci jot. Bu fekkoon ne marché boo doon xëccoo ak mbooloo la, ba tey danga ci jot.
Kon mbokk yi, ay tegtal lañu leen indilaatoon ci gént armal. Ñaare li ëpp ci li muy tegtale daal aw yiw la ak jéggal ak xéewal, ñoo jàppe ko noonu. Kon li leen indiloon tey ji, ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci liy yëkkati chaîne bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.